بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر الروح وجسد سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kaddu Daara, tey nag ñu ànd nañ fii ci beneen daara, ci beneen jataayu waxtaan. Ñëw fii nga xam ne mooy pencum Sëriñ Omar Bousso, ñëw fii ci daara ji nga xam ne mooy Tanwirul Sudur. Ñu fas yéene fee waxtaan incha Allah li nga xam ne mooy daara comme ni ñu ko daan defee ci yeneen barab yi. Waaw, di masawu mbokk yi nga xam ne yéene waa Alquranu Karim ci coono yi nga xam ne moo jàlloon jamono ji, bis ni ki tey àllarba ji jàll, ñu koy masawu ñëpp, da leen xam ne liggéey bi moom noonu la mel. Moom képp ku ci nekk faaw ngay jànkonteeg ay coono, rawatina nag boo ci jiitalee ab pas-pas bu rafet, te ñëpp moom lañ ci jiital, kon loolu mënut a ñàkk. Macha Allah, kon dañuy def kon incha Allah dugg ci biir ànd ak sama caméra Sëriñ Cheikhouna ci montage bi bu rafet bi, macha Allah, ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, taala ak ñi ñëpp, incha Allah ñu fas yéene ànd ak ñoom dugg ci biir daara ji, waxtaan ak sëñ bi nga xam ne moom lañ fekk, mooy sëñ Moustapha Bousso, muy nekk daara ji nga xam ne mooy Tanwirul Sudur. Bisimilah, ñu dem ci incha Allah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci daara ji nga xam ne moo lañ wax Tanwirul Sudur, fii ci daanaka mën nañu wax ci pencum Sëñ Omar. Ñu ñëw ci biir daara ji incha Allah, fekk fi Moustapha Bousso Maam Asta, ñu fas yéene waxtaan moom ci daara ji nga xam ne mooy daara ji nga xam ne moom lañ njëkk, muy Tanwirul Sudur, comme ñi nga xam ne noonu lañ ko defee ci yeneen barab. Bala ñoo ànd ak moom ci liggéey bi incha Allah rabbuna, dañ koy jox mu nuyoo. Bu nuyoo ba noppi, ñu jox suñu gone gi toog ci kanam mu tijjil ñu Alquranul Karim incha Allah rabbuna, ñu doog a ànd ak sëñ bi ci jataay bi incha Allah. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Bachirou, ñoo ngi leen di fay bu baax, di siyaare bu baax mbokk yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf. Xam naa kon incha Allah ñu jox benn gone gi mu tijjil ñu jataay bi ci Alquranu Karim, ñu doog a tàmbalee waxtaan wi ak sëñ bi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Waaw mbokk yi, ni ñu ko waxee, ñoo ngi fii ci daara ji nga xam ne moom la ñuy wax Tanwirul Sudur, ñëw fii fekk fi si Moustapha Bousso Maam Aïssa, ñu fas yéene waxtaan moom incha Allah lu bëree bëri nga xam ne daara ji noonu lay doxee, ak tamit kadaalika ci yeneen waxtaan yoo xam ne rawatina yi xew ci yi ñu doon wax, yi gën a xew ci jamono ji daanaka muy actualité, ak moom lan moo ci xalaatam incha Allah. Ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi, li ñu koy njëkk laaj mooy sëñ bi, daara ji ñu nekk muy daara Tanwirul Sudur, ban jamono lañ ko sos ak tur yi fan la jógee?
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, sëriñ Bachirou ak mboolem ñi nga xam ne ànd ak ñoom ñu ñëw ci barab bi, muy pàkk bu sell bi di pencum sëriñ Omar Bousso Touba Guédé. Daara ji nag, ni nga ko waxee rek, xam naa dañuy daal di jékki-jékki rek def sabaj ci biir laaj bi ndax jattu wax cooy. Daara ji mi ngi sosu ci loxoy sëriñ Omar Bousso. Sëriñ Omar mooy borom penc mi. Buñ ko dee xam ne, xam naa duñ ci guddal ndax daara jee tax a jóg jotaay bi, waaye dañuy wax ne rek ku ne boo ko tuddee aajo woon na nga xam ne waajuram wu góor ak wu jigéen. Waajuru sëriñ Omar wu góor mooy sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe mook soxna Jaara Buso mi waajuru ku tedd ki ñoo bokk lépp. Waajuram wu jigéen ñu di ko wax soxna Roqaya Ndaw. Sëriñ Omar kon moo magi Mbusoobe yi ngay dégg, muy sëriñ Cheikh Bousso mi daawoon taawub sëriñ Mbusoobe, di bàyyi sëriñ ma Roqaya Bousso ñoom ak sëriñ Mbàkke mi, sëriñ Mbàkke Bousso, ñoom ñëpp ñoo bokk wenn waajur yi muy sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Omar nag daara ji mi ngi ko sosoon ci atum, ni ma ko waxee léegi, 1982.
82. Te booba mën naa ne la amut benn néeg bu nit mën a nekk bu mu tabaxal boppam, te daara ji booba miiré woon na ko te yooyu jamono.
Est-ce que 82?
82 la ko miiré woon moom. Ba mu ko miiree ba noppi itam, Yàlla dogal Sëriñ Abdul Xaadir moo fi njëkk a yem ci leer gu bàyyi ko sëriñ bi. Jógee nii bi muy romb fii gis naa ne mel ne sama nijaay taxaw ne de, ndax bul fàtte ne soxna Aminta Kanni Bousso mi way jur Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Omar bokk wenn way jur muy sëriñ Bousso bi. Baat boobu la jëfandikoo ne amin sama nijaay taxaw ne. Waaw, bi mu xoolee ba gis na sëñ bi mu jàddi ñëw, Sëriñ Omar daan ne ko barab bii de dama ko doon tabax daaray alxuraan ngir sa baay, waaw, ngir xamu bëggam ci alxuraan, yow la fi Yàlla njëkk a yemale ci bokk ci moom. Sëriñ Abdou Xaadir fii tollu soriwut ak garab gu ndaw gee, foofee la coofeeru ñaan ñaan ba yàgg mu ne tëf, fekk booba gas nañ aspax am ko wuti ndox ci biir kër ga. Sëriñ Abdou Xaadir ñaan ba yàgg mu ne tëf, daana day barkeel rek bu soobee Yàlla. Waaw, foofu daal xam naa ne at moomu bi mu ko liggéeyee ba noppi ñu door a àgg, loolu am na ci. La ca tegu it mooy laaj nga ci lu jëm ci tur wi, ndax dañuy gàttal ci lu ci ne rek. Tur wi gis nañ ne ku tedd ki tudde na ko ak xasida moom sëriñ bu mag bi, ñu jële foofu tur wi rek ngir barkeeloo ko ci turu daara ji, ngir ne it ku ko jël ngir barkeeloo ko mën naa am ñu fi jànge seen dënn yi mën naa gën a leer ba xam-xam bi nga ci bëgg a dugal mën a yomb.
Macha Allah, kon loolu leer na mbokk yi. Kon ni ñu déggee, kon ki nga xam ne moo sos daara ji mooy ki nga xam ne mooy Sëriñ Omar Bousso. Mu sos ko ngir lan? Ngir bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg woon ci dëkkam yi ngir ñu jàng fa alxuraan karim, moo taxoon mu sos ko. Te dégg nga ba mu ko sos ni mu ko waxee, Sëriñ Abdou Khadir Mbacke ñaan na fi pour daara ji barke. Macha Allah, kon ba tax moo tax ba tey ji daara ji di dox, yaakaar naa moom mi mu nekk fi moom si Moustapha Bousso ci ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ñu fi jàngal alxuraan karim, ni mu ko waxee, mu nekk barab boo xam ne dañu ko tuddee Tanwiru Sudur, mu nekk loo xam ne day leeral dënn dënn dënn. Macha Allah, te ay gone rek nekk fii di jàng alxuraan karim, di ñaan ñoom tamit Yàlla na Yàlla leeral seenub dënn ba alxuraan ji leen fiy jàngal mu ñu am ko niñ ko bëggee te mu yomb leen lool, barke Cheikhul Khadim. Ñaareel ba, daara ji moom ginnaaw bi nga wax moom dafa nekk daara joo xam ne comme ni ñu xamee daara cosaan la, mooy gone yi fi nekk dañuy yàllaan dunde, wala internat la boo xam ne gone yi fi nekk demuñu fenn wala ay jàng di ñibbi lañ?
Waaw, daara ji de moom boobu ba léegi ci jàng fajar la ñuy ñëw fii. Bu fajaree bu ñëwee bu jàngee ba Yàlla dogal 8 waxtu jot, dañ leen bàyyi ñu dem naani kafe ni ko ñëpp baaxoo defee. Buñ ko defee ba noppi daal di lagg siwaat ñëw àggale seenum njàng.
Kon loolu ci dégg ne mooy daara jàng di ñibbi la daal.
Ok, foofu laa jëm. Léegi nag buñ tàmbalewaatee it gën jaa yee gën jaa teel ci wàcc benn waxtu ci bëccëg dana jot, 1 heure. Bu jotee ci la ñuy door a yeweeku delluwaat ca kër ya. Bu ñu añee 3 heures moins 10 ñu dugg ci waat ci biir daara ji ba ni mokkalewaat ngoon gi wàcc. Kon daal loolu li ma la ci bëgg a wax daal, li tax ma tontu noonu jëkku ma ne la du internet, waaye dama la bëgg a xamal ne rek noonu yi mooy programme njàngale mi bañ ko tàmbalee ba léegi daal. Donte nag am na ay naar yoo xam ne yu taxaw a taxaw la yoo xam ne incha Allah bu noppee mën naa doon foo xam ne fu ñuy féete la ci ñenn ñi, ngir boobaa dana gën a tax waxtu yi ngay am ci gone gi gën a yaatu, dana tax itam su boobaa yu baree bari yi nga bëgg ñu mucc ci, Yàlla mën na leen dimbal su boobaa ñu gën see mucc, bu fekkee ne yaa ngi jonjoog ñoom foo toll, ndax léeg-léegi ak laddanti day laaj ak taqoo.
Nga xam ne ñi fi nekk ñëpp daal, moo xam muy góor jigéen, ñëpp dañuy.
Ñëpp dañuy wàcc di dem di añi. Ko defee nag bu ñu añee ba ngoon jotee bu digg bëccëg ñu dellusiwaat, bu ñu dellusiwaatee it wéyaat nag ba keroog ñuy wàccaat rek. Léeg-léeg timis mën naa jege, léeg-léeg daanaka mu fekk ñu fi, léeg-léeg itam kem daal ni mokkal gi demee rek noonu lay.
Nga xam ne doomu soxna nga dëkk ci dëkk bi, nekk kii koo xam ne ko jàmbaar nga ci diine, est-ce que gone yi njàng mi ñu bëgg ci ñoom ak yar wi ñu bëgg ñoom ñàkk a taxaw ak ñoom mën na la koo may?
Loolu itam lu am solo nga laaj, ndax ni ma ko junjee léegi rek, Nit ki léeg-léegi nga defar ko tey laaj nga taxaw moom, ndax su fekkee ne kenn day gas fukk di suul, am pax mën naa bañ a gaaw a am. Dama wax am gan ndax boobaa santu jàmbur lay jël, waaye am pax mën naa bañ a gaaw a am. Waaye daal gone gi moom gis naa ne bokk na ci li ñu gën a xañ ci jikko ji ñu bëgg, ndax njàng mi sax macha Allah ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaye nag jëgg dëgg melokaan bi nga bëgg ñu mel ko des dana xaw a dese ci ñàkk gi nga ñàkk taxaw ak ñoom, dana ci feeñ bu baax a baax, ndax da ngay gis ne léeg-léega def ci nit dara dindi gi day gën a yomb ci ñenn ñi. Waaw, ndax defar daa gën a jafe yàq, yàq dafa gën a yomb daal, moo gën a yomb ak defar. Moo tax ne nit ki toujours ngay defar ci moom, ndax mën ngaa xëy tabax di tabax di tabax ba ngoon jot nit ki màbb ko ci diggante bu gàtt gàtt. Loolu moom ko xam ci bâtiment yi nit ñi tabax rek mën koo xam, ndax diir fan yañ koy tabax toj ba mën naa bañ a yàggee noonu. Waaw, léegi nag moo tax kon gone gi diggante bi nga koy jàngal bu fekkee ne sa temps ak moom yaatuwul rek dana gàllankoor daal lu bare bare ci jikko yi nga bëgg mu ànd ak moom ba bu ëllëgee bu génnee ci daara ji kenn ku ne lu mu doon doon gone nga sawar xeemem ji jëmmam ak jikkoom ba mën koo roy. Loolu daal moom gis nañ ne ñàkk taqoo gi mi ngi ñu ciy xañ lu bare bare.
Waaw, barab bi nga xam ne moom lañ nekk muy Tanwiru Sudur fii ci pencub Sëñ Omar, nga xam ne bokk na ci barab yi nga xam ne mën nañoo wax ne roy waay la ci dëkk bi, ndaxte ak yàggam te ak rawatina ñi ko sanc nga xam ne ay kilifa lañ woon ci dëkk bi, muy doxee doxin yi nga xam ne dañuy jàng di ñibbi. Est-ce que loolu moom lan moo ko waral ci yéen ñi fi nekk la wala ci waajur xale, lan moo waral barab bi warut a mën a nekk, ndax espace bi yaatu na, la moo tee daara ji mu nekk daara joo xam ne comme barab yi nga xam moom la ñuy xam yëpp, nga xam ne biñ leen sosee léegi matu 20 at, la moo tee daara ji doxee doxin woowa, muy doxee doxin yi nga xam ne bu ñëwee da ngay jàpp ne masalan xam nga ne gone yi dañuy wàcc di ñibbi, tey jii bu ma fi ñëwoon man heure boo xam ne jàngu du ma fekk kenn, mën naa jàpp ne ab pàkkub jàmm loo xam ne kenn dëkku fi. Lu waral loolu?
Loolu it ba tey lu am solo la, waaye damay bañ a def tanaaxut ci li ma weesu woon léegi, daan na ñi ngi ci ñëw ci loolu ci kanam, ndax ay mbébét ci kanam yoo xam ne buñ ci àggee xëy na nag dëgg-dëgg fi nga jëmale laaj bi daa mel ne mooy lu tee boobu ba léegi mu am. Waaw, man doonul ne daara ji maa fi njëkk a tàmbalee jàngale, loolu itam pour bëggoon naa ko ci leeralaale. Waaw, am na ñu fi jiitu, waaye moom mi ko sosoon jamono bi mu koy liggéey, bi mu ko liggéeyee ba noppi, ña fi nekkoon dañ daa jàng di ñibbi, ndax am na bari na si ñoo xam ne ci biir këram gii lañ nekkoon, mu yor leen, yoraale seeni waajur, nga xam ne bu ñu xëyee dañuy génn ci kër gi ñëw jàng si fii, bu ñu noppee delluwaat foofu, nga xam ne fa ñu nekk nag, waaye ak jaxasoo amutoon booba, ndax kër gi gis nga ko ni mu demee nii. Waaw, maam nit kii mën naa nekk fii, kii nekk fële, te bu kii waxee sax kee du ko dégg. Waaw, loolu moom amoon na, nga xam ne ni mu séparé woon kees yi booba, ñi am na ñu daa génn foofu di jàng, am na ñoo xam ne itam dañuy génn jàkkaarloog daara ji, génn jàng duggaat. Booba comme moom booba ñooñu dañ doon jàng di ñibbi, moo tax gannaaw bi mu fi bàyyi ko it, ñi ko fa wuutu di barkeelu ni, donte sax mën naa dem ba kii, waaye kenn ku nekk barkeelu na si tuuti, mën nañoo dem ba soppi ko nag dëgg-dëgg mu doon daara joo xam ne comme ni ko daara yëpp di defee, ndax loolu waxuñ du fi mas a am, waaye amagu fi la ñu waxoon rek. Ginnaaw amagu fi nag, ci kanam tuuti incha Allah bëgg nañu mu bokk ci yi nga xam ne bu ñuy tudd internat yi gën a mag, incha Allah danañ ci bokk ci programme yu bare bare.
Est-ce que moom barkeelu gu ngay wax comme ne moo tax ñu bàyyi fi jàng ñibbi, est-ce que moom nekkoon na moom la mu doon def noonu daa nekkoon ne comme lim ñi daan jàng daanaka ñëpp dañoo waroon penc mi, moo taxoon ñu daan jàng di ñibbi? Est-ce que nga xam ne léegi jamono ji ni mu doxee, nga xam ne yaakaar naa benn yow mën ngaa indi ay gone yoo xam ne fi la ñuy féete dafiy jàngee lépp, est-ce que loolu warut a tax daara ji mën a taxaw barkeelu la mu daan def ba noppi yokkaat ci yeneen yoo xam ne day tax daara ji gën a jëm kanam?
Moo tax ma ne barkeelu boobu ginnaaw ñun ñëpp barkeelu nañ ci fii ne nag moom soppi ko fii ne mënees na ko. Waaw, ndax kenn ku nekk fii ne ci mag ñu baax ñi fi jaar Boo ñëwee yaxu jumaa ji wala leneen na nga ko fekkee, mën ngaa nekk ak moom ñaari fan yett ci sak ay, waaye bu la noppee, bu la neexee sololaat ko beneen mbubb. Ah, ndax daara ji Sëñ Muntaxa di tabax, am na ay bâtiment yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad ko fa defoon, wala jàkka dañ ko fa bàyyee di. Am na si yoo xam ne ay teewut fi ne ñu yeesalaat yeneen yoo xam ne fi ne moo gën a méngoo ak jamono, dolliwaat ko yeneen yoo xam ne mooy gën a yaatu. Moo tax kon loolu moom lu mën a am la te incha Allah day am sax bu soobee Yàlla. Bokk na ci lii ñu gën a ñor ci ndax jonjoo gi gën a mën a am ba résultat bi ñu bëgg ñu ngi ciy am dara, waaye boobaa mu gën a jàppande ci ñun te gën a gaaw.
Résultat bi, est-ce que mi ngi comme ni daara ji wax, est-ce que mi ngi leen di jural gone yi ñoo ngi mokk alxuraanu karim? Fekk naa fi nga ne gone guy tari, est-ce que moom comme ni ci noonu la mi fekk naa kuy tari kaamil, est-ce que nii dem ak dikk bi ci la jàngee ba mokk alxuraanu karim wala?
Waaw, xam nga nit ki moom la muy dem ak dikk kem na mu ko ñoree rek, maanaam daa bokk ci kii fii ne léeg-léegi waajur bëgg a jàngaloo doomam loolu, waaye doom ja bu bëggut a jàng, yaakaar naa ne résultat du gaaw. Léeg-léeg itam gone gi bëgg a jàng lool, waajur ya bëgg mu jàng, su boobaa ndimbal mën naa dugg foofa. Waaw, moo tax kon fii ne nit ki moom dem jàng di ñibbee ka ñëw mën naa yeexal résultat ci yenn yi, waaye it bu fekkee kay def la muy def ñor na ko, mën na caa bañ a yàq lu bari daal. Waaw daal moom mat na cee bàyyi xel bu baax a baax ci.
Waaw, daara ji dana taxawaale gone gu jàng ba noppi, est-ce que danañ la taxawaale pour nga jàng xam-xam ak yooyu ci war?
Waaw, ba tey fii am nañu fi majaalis, ndax ku bëgg a jàng xam-xam am na ñu jàng xam-xam, am na ñoo xam ne itam fii ne incha Allah bu ku bëgg a jàng loolu moom mënees na koo waxaale ngir képp koo xam ne taataan nga waxtaan wi, bu ñëwee moom bokk na ci suñ liggéey bi ñu gën a ñor mooy jàngal nit ñi li ñu xamal ko su néew ngir Yàlla. Loolu moom bokk na ci li ñu gën a ñor, ndax donte nag am nañu fi ñëw di ko xam lu sax, bu dee aliye gi nga xam ne fa laay xëyee fajar gu ne, ndax aliye laay xëyee waaye ci dëkk bi laay jullisee fajar di jàngale si. Waaye am na fa ñoo xam ne fi ne guddi gi léeg-léeg bu ma àggee danañ fay tëral lu xam-xam, waaye fii tam ala kulli xaal am na fi, waaye ñu ngi koy lancé wala appel daal, képp koo xam ne nii bëgg na ko, bokk na si liggéey bi ñu gën a ñor pour mu ñëw def ko daal, ñu defal ko ko te Yàlla rek a tax.
Tabarakallah, macha Allah. Mbokk yi, ni ngeen ko gisee, ñoo ngi ci fii nga xam ne mooy daara Tanwir Sudur ci njiital sëñ Moustapha Bousso Maam Asta. Te ñu ñëwaat fii seen émission bi nga xam ne mooy Kaddu Daara, ngeen am seen site bi di Rafah TV. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen émission ngir waxtaan ak moom ci daara lu bare bari. Gis nga, dégg nga ni ñu ko waxtaanee, ni waxee lu bare bari daara ji nga xam ne mooy daara Sëñ Omar Bousso, ñu mu nekk daara joo xam ñoo ngi ko sosoon ci 82. Gis nga ba tey ni muy doxee, li waral lépp wax na ko. Kadaalika ba tey gone yi dañuy jàng ni ñibbi, li ko waral ñoom dañ ko def ngir barkeelu. Waaye nag ñoo ngi xalaataat soppiwaat daara ji, jëbbu ko ci yeneen programme moo xam goo xam ne gone yi dañ fiy féetee di jàng alxuraan karim, di ko mokkal ci mokkal bi gën a rafet, di jàng xam-xam. Macha Allah, dégg nga ko ni mu ko waxee ba tey daara ji dañuy taxaw xale yi ñuy jàng xam-xam, bay wax ne képp koo xam ne yittewoo nga xam-xam, nga dëkk ci li wër wëral wër pencu Sëñ Omar wala lu ko gën a sori, nga mën fee ñëw. Boo fu mënee ñu incha Allah li waral ci njàng mi danañ ko def, te dégg nga li mu ko waxee, li wajhi llaahi taala lañ ko def. Macha Allah, muy loolu loo nga xam ne lu am solo la. Loolu moo nekk suñu waxtaan wi nga xam ne moom lañ wax fas yéene waxtaan bi. Xam naa waxtu yi tey moom dañoo xaw a jat lool, te xam naa sëñ bi yaakaar naa yitte yi bari na, ndax yaakaar naa laata ñuy ñëw xaw nañoo yàgg ci yoon bi ak yooyu. Waaye incha Allah lépp jataay alxuraan bi rek moom la ñuy waxtaane incha Allah. Ñu wax fas yéene waxtaan sëñ Moustapha, gis nañ gone yi niñ mel ci daara ji, mennum jàngalekat comme ni nga waxee yow, daa mel ne yow yaay fajar ngay, ni nga waxee fajar fii ngay jullee fajar te daanaka fi nekkoo fi. Waaw, nga xam ne daanaka àll yi nga jógee fii, yow dong yaa fiy jàngale wala am na ñeneen ñu lay jàppale ci njàngale ci xale yi?
Waaw, loolu de moom am na fi, ndax sëñ Talxatu Fall mi bokk na ci nga xam ne moom fii mu jógee mooy itam soriwul ak daara ji, ci wetu pencum Gede lay jóge. Waaye moom it bokk na ci nga xam ne dana teel a ñëw fii lool fajar gi. Bu ma ñëwee, bu may ñëw danaa ko fekk mu ubbi bunt. Bu léeg-léeg damay romb fii dem julli ba noppi, waaye bu may ñëw danaa ko, bu may romb fii danaa ko gis mu ubbi bunt bi. Mooy itam bokk na ci nga xam ne danañ fi xam ne ba noppi farlu ci lool. Waa balaa may daaneel it damay def li nga xam ne damay tudd loo xam ne day mel ne taxiirul mutaxaddim la ci man, mooy fekk loo xam ne daa waroon a jiitu nga yeex ko. Muy barab bi am na kilifa, kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gi mooy Sëriñ Hamdi Moustapha Bousso. Ndax Sëriñ Omar bi mu fi bàyyi ko, Sëriñ Cheikhouna Bousso moo ko wuutu woon. 84 la ko wuutu ba 2007.
2007 sëriñ Moustapha Amdi Moustapha nekk fi, moom it moo yeesalaat miir bi nii nekkam. Bâtiment bi it ci ak nekkam ci la fi Yàlla dogale mu taxawee fi. Moom itam moo fi nekk fi ne di kilifa ak barab bi, di xalifa sëriñ Omar, sëriñ Omar ak mboolem njabootu sëriñ Omar gépp daal, sëriñ Mbàkke, sëriñ Mbusoobe, sëriñ Aliyu, ñëpp kenn ku nekk itam ñu ngi dogal ngànt ci yeex gi tey jégalu bu baax a baax daal, di xam leen ne daal ñoom la ñu waroon a jiital, waaye xel moo ko foog. Waaw, ba si tegu it danaa ci ñëwaat tuuti. Laajoon nga ci mbirum daara ji. Daara ji bi ko sëriñ Omar di liggéey, moom la njëkk a liggéey ci jàkk ji. Jàkk ji fii ñuy def jumaa ji fi la newoon. Daal di wax ne damay liggéey ab jàngukaay ba noppi door a liggéey jàkk, ndax jàngukaay moo war a jiitu jàkk. Bàyyi beneen espace sa wet gële, daal di wax ne fii barabu jàngukaayu xam-xam laa ko fi bàyyil. Daal di wax ne fii abadiyan incha Allah daara alquran lay doon, mooy fii ñu nekk nii. Waxoon ne kenn du ko doon, daara alquran lay doon. Fee mu doon barabu jàkka ji, fee mu doon daaray xam-xam ci si wet gële. Daal di rëdd marché bi, daal di ci wax moom daal ne dee leen jànge alquran fii ci daaray alquran ji. Fekk booba sax lu jiitu loolu dafa dajale lenn ci taalibe yi, fere yi àndoon ak moom ngir Sëñ Tuubaa. Daan ne leen dama leen di digal lañu sëriñ bi daa digal. Sëriñ bi dafa noo waxoon ne lu ngeen mën a nekkati, bu julli jotee na ngeen ko bàyyi, bu julli ji ba noppi loolu ak la. Su ngeen ko defee, Yàlla jàppandalal leen loola, fay leen tuyaabay julli. Su ngeen ko defut nag, safaanu loolu, wal xiyaas billah. Daa di wax ne dee leen jàng ci daaray alquran ji alquran, di jànge ci barabu jàngukaay xam-xam bee xam-xam, di julee ci jàkka ji waxtu juróomi, di yaxantoo ca jabee muy marché ba. Su ngeen ko defee, seen àddina tey, seen àllaaxira àddina tey.
Fii boole woon na fi marché kon.
Marché baa ngi fii ci pegg bi tuuti mu ngoo. Waaw, marché Touba Guédé bi lañ koy wax. Boobu itam moo ko rëddoon. Sëñ Blaat ñëw fi léemu ko moom it, ndax jàkka ji si ba mu noppee Sëñ Blaat fi njëkk a julli yoor yoor ci 82 boobu. Moom liggéey daara ji ba noppi la liggéey jàkka ji 82 wala Sëñ Blaat ñëw léemu ko, julli fi yaari rakka muy ab yor yor 11 heures jàpp midi la woon booba, ab talaata. Waaw, ba talaata ji dellusi ci la Sëriñ Abdou Khadir ñëw nag léemu ko léemu waxtu juróom, jiite fi timis, sol jële bu wert.
Est-ce que Monsieur Abdou Khadir.
Sëriñ Abdou Khadir, waaw, moom la ko Sëriñ Omar léemuloo woon julli timis jàkka ji. Waaw, fii moom noonu daal la defoon.
Daal barab bu barke la kon daal.
Waaw, macha Allah, moom daal xam naa boobee daal la mi doon mag, nga xam ne at mi ñu wax ne moom la jox Sëñ Tuubaa ab junni, ci la Sëñ Abdou Lahad gën a jamono. Teewul bi mu dajeeg Sëñ Abdou Lahad jamono moom da koo joxaat boppam moom. Waaw, loolu moom ndax 14 la jox Sëñ Tuubaa ab junni. Waaw, te waaye teewul nag 14 1814 boobu ci la Sëñ Abdou Lahad gën a jamono, 1914 boobu. Waaye teewul nag bi mu dajeeg Sëñ Abdou Lahad jamono moom da koo jox boppam.
Da koo joxaat boppam. Est-ce que macha Allah.
Waaw, dama lay xamal ki nekk ci barab bi ak ki waaw mooy kan rek.
Waaw sëñ bi, li ngay wax nii moom daa mel ne xam naa jàngat naa ni barab bi barab bu barke la, te xam naa ki ko bokkoon na ci mag ñi nga xam ne daanaka ànd na sëñ bi. Waaw, lu mel noonu tey ji bu mën a am ba noppi, en tant que yéen barab lu mel ni liggéey bi yaatul leen ko, nit ñi mën cee jot barkeelu ci loolu moom ci lu ko waral, ndax lu mel ni dafa war a yaatu, nit ñi war a xam ne sëñ Omar Bousso mooy kan, ak daara ji tamit war naa nekk daara joo xam ne ñëpp dañ koy xam, macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Moom da xam naa dafa am ñoo xam ne seen mbir léeg-léegi suñu borom daf say fiir, day faral di am ci nit Yàlla yi ñoo xam ne seen mbir daal day mel ne Yàlla daf say fiir ba du bëgg kenn ku ne ma waaw, ak it du bëgg ku ne bu du woon ak man. Waaw, léeg-léeg day am ñoo xam ne day xam naa loolu xëy na daa wokkaale sëñ bi rek, sëñ Omar. Waaw, waaye daal xam naa bari na nag ñoo xam ne danañ fi yoxoosu léeg-léeg di fi def seeni jëf te Yàlla rek tax. Bari na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla soriwuñ fii, te dañuy wax ne saa bu duus yi feesee, waajukaay yi wanay saa bu feesee dee leen robinet buñ ko gisee mu yàqu, Da ngay jékki-jékki rek gis ku ñëw di ko defar, loolu ñoom ñoo koy war. Loolu am na fi ñoo xam ne dañuy wax bu dee lu mel ne jëmmi jumaa jeeg yooyu itam fi ne wax dëgg sëriñ bi yaatal na ko, waaye benn benn jot nañ ci. Waaye it képp koo xam ne moom itam gisee na ko nii rek wala mu dégg ko nii, xam ne daal liggéey bi mi ngi dox. Liggéey bi daal mi ngi noonu daal, xam naa ne moom moo ko tàmbale woon ci ak nekkam. Yàlla dogal na it ba mu àggee ci ak nekkam, njabootu Seexul Xadim gi fi nekk léemu woon nañ ko, ñaan nañ fi barke, barke boobu ñu ngi koy gis ba tey. Waaw, ndax wóor na mu ne fi ne gone yi liñ fi xamee ñii ak su néew ci tey jàngi ñibbi, barke bu Sëñ Abdou Xaadir ñaanoon ak Sëriñ Omar mi ko liggéeyoon moo tax. Waaye néewaa na gone guy jàngi di ñibbi moom di am benn résultat bi ci daal. Waaw, kon daal.
Benn barab bi moo fi nekk jànkaay wala am na yeneen jànkaay yu fi nekk?
Ah kay.
Am na yeneen yu fi nekk.
Ah, am na yeneen jànkukaay yu fi
nekk. Lu waral loolu te fii Sëñ Omar da doon ko fi?
Waa, xam nga lépp ak yaatal la rek, ak yaatal la, ndax jumaay Tuubaa ji am na ay jumaa yu ne ci wetam yoo xam ni.
Nag xam naa defar nañ ko ba noppi.
Ah, daara ji itam fi ne noppi na, ñu ngi fi jàngale.
Waaw, bu mënut woon a gën a taaru ni mel nii daal, ba ni ñu ko bëggee daal, moo waroon naa mën a ñëw fekk fii macha Allah lu mat ay nangami, bu matul junni sax, waaye jege ay téeméeri téeméeri xale. Fekk fi ay jàngalekat yu baree bari. Loolu léegi lu waral loolu léegi ñu def ko nii ba tey, ba pare keneen di sosaat daara ci wetam yooyu noonu? Waruñu woon a boole lépp mu doon benn liggéey ba ñu yëg ne pencum Sëñ Omar moom ni lañ mën a taxaw, rawatina barab bu am barke yi nii?
Waaw, damaa jàpp ne keneen ki taxawal daara ci pegg bi moom yaatal liggéey bi la si jublu laa yaakaar. Waaw, bu fekkee nag comme li nga wax nii ne est-ce que mënutoo doon ay téeméer téeméer gone, xam nga fuy riir te génnewul résultat, fu yem tey génne luñ ma mu defe naa mooy gën daal, ndax ku gaaw fii wala ku bari le fii moom, man de ku bari le fii, ku barkeel le fii moo ko gën. Waaw, kon nag moom daanaka lim bu bëree bëri ci gone te résultat génnul, man yaakaar naa ne di génn résultat moo ko ëpp solo daal.
Waaye gone yi mën naa bari nag résultat di am.
Waaw, loolu ba tey xam nga ni ba tey jii ma waxee yow, tey jii rek nit dugg si na.
Ah macha Allah, waaw.
Waaw, ëllëg it noonu, ëllëg it noonu. Waaw, daanaka léeg-léeg néewaa na nga toog diir bu yàgg te nit du ñëw yokk fi. Ginnaaw nit ñaa ngi yokk rek fi ne moom nit moom boo jëmoon fu sori, boo dee seq benn jéego bët bu set, bu yàggee da nga xanaa yéex a àgg, waaye bu yàggee da nga àgg. Waaye nag ku doxul kay moo dul àgg fenn moom. Waaw, dama yaakaar nag xëy na dox bee yeex, waaye incha Allah mi ngi ñëw. Waaye mi ngi ñëw.
Mënut a jure bala nga àgg fa nga jëm tële.
Mën ngaa bañ a tële. Waaw, mën naa léeg-léeg nit ki yenu lu, léeg-léeg nit ki mënoon a yenu 20 kilo waaxu yóbbu ko, ñëw jëlaat yeneen 25, waaye bu yenoondoo 50 bi fi ne ko yeru 25 mën naa dem bu ñëwaat demaat ci kaw.
Di ñëw te moom yóbboogul benn.
Waaw, te moom yóbboogul benn fii. Waaw, léegi moo tax fi ne.
Macha Allah, si Moustapha Abdou waxtaan ni ko waxee leer ndaje. Macha Allah, ñu nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission bii di Kaddu Daara ci seen site bi ci Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachir Mbaye, Maalimul Quran, daara Alimul Xabir Touba Soura. Tey ñëwoon fii ci daara Tanwir Sudur seet si Sëñ Moustapha Bousso, daara ji nga xam ne mooy daara Sëñ Omar, mu nekk daara joo xam ne daara yu yàgg la, xam naa ni ñu waxee 82 ba tey, nga xam ne te borom ba mu koy sos lim ci njëkk def mooy da koo tabax. Macha Allah, kon loolu mooy wane ne kon ñi ko doon tabax taxawal daara ji amoon na ci yitte ak bëgg-bëgg. Macha Allah, ba daara ji tey ji ñëw fii, ñoom ñi ñu taxaw ko, wax na nañ am na yeneen yitte yoo xam ne ñoom ñoo ngi koy bëgg ci daara ji ak yeneen programme yoo xam ne ngir daara ji gën a jëm kanam. Macha Allah, xam naa waxtu wi dañoo jàtt lool te bi ñu ñëw dañoo fekk daanaka waxtu julli wi daanaka tàbbisi na, donte ne génnagut sax, waaye macha Allah ñu ngi jégalu bu baax a baax sëñ bi rek. Xam naa ak kii liñ jël ci waxtu wi lu bare yu baree bari, xam naa duñ jeexal tamit kazaalika te waxtaane wuñ sëñ bi jamono ji ñu nekk. Xam naa nga xam ne yi nga xam ne moo xew ci daara yi ak taxawaay bi ci nit ñi am, ana lan nga ciy wax jamono ji ñu nekk fi naan daara yi gone yi ñuy jéng ak gone yi ñuy tëj ak nangam nangam ak gone yi ñuy yalwaan loo, ana yow loolu lan moo ci sa gis-gis? Te daara ji daa mel ni gisuma fi kenn kuñ jéng, yaakaar naa te nga waxee tamit gone yi duñ yalwaan. Yow loolu da ngeen ko dàq wala daa nekk loo xam ne bu mënee ñàkk moo gën, wala noo ko gisee?
Jërëjëf sëriñ Bachirou ci laaj bu am solo nga laaj. Balaa xabla kul imaam, balaa may jëm ci dara rek, damay njëkkee santaat la bu baax ci laaj bu am solo boobu, ndax loolu bokk na ci li ma gën a sawar ci ku ma koy laaj, muy taxawaayu ñi nga xam ne dañoo taxaw ngir jàmmaarloo ñooñ daara ci anam goo xam ni bokkut ak anam ga gën. Ndax man damaa defee ne nit ki balaa ngay tere maanaam musiba mu ndaw, musiba mu ndaw moom, musiba moom benn baaxu si, waaye bu ndaw ba moo tane bu mag ba.
Te fi ne yii ñuy tere nii naan bul jéng ak bul def nangam, ñi ngi maye ay carte yoo xam ne nii fii ne day autoriser nit ki pour mu jaay boppam. Ñi ngi bàyyi nit ki ñuy du nit ñi ñuy dugal sàngara ci biir réew mi di ko jëfandikoo. Ñi ngi bàyyi nit ñi ñuy am liberté seen bopp di yàq-yàq goo xam ne nii kenn xamul nu mu toll. Te la Sëriñ Tuubaa waxoon rek mooy la ci ne. Dafa waxoon ne lépp lu ngeen gis, dafa am ku ñëwoon naan ko ñaanal ma ñaar ñi ñu juboo. Sëñ bi ne ko naa leen ñaanal ñu jub njëkk ñu juboo. Ndax loo gis mu yàqu fii ñaar ñu juboo te jubuñu ñoo ko. Waaw, kon nag mbooloo bu dee dañoo ànd jubuñu te juboo, luñ bëgg lu baree bari mën nañ koo yàq. Loolu nag mooy li dal ñuy opposé daara ak di leen taxaw yenn taxaw yi. Te gis naa ne ku doon dindi yooyu ñu wax noonu, góor jigéen yi nekk ci biir réew mi, naankati sàngara yi ni ma ko waxee léegi, ak ñi jaay seen bopp, ak ñi fiy dugal yi ñu aaye yi nga xam ne lislaam ko njëkk a aaye.
Hakada te mu mën a lor, dama jël tere gi waaye mën a lor.
Mën a ma lor gi lor doomu aadama, te Alxuraan waxoon na ne bu leen fopp seen loxo di ko dóor ci ëkk loo xam ne daf leen lor. Kon yooyu ñu xam ko ba noppi kenn waxu ci, bàyyi ñooñu war a wax yooyu. Te nit ki sàngara yi ñu bàyyi ñu di ko jëfandikoo, nit ki boo xasee teqale ko sagoom, loo bañoon mu def ko mën na koo def.
Mën na ko def, hakada leer na.
Nit ki moom buy ànd ak sagoom, man nit ki ki nga jégg taxu koo teqale ko sagoom, ki yelwaane teexu koo teqale ko sagoom, waaye nit ki moom saa bu xasee soppee ko teqale ko nag sagoom. Waaw, yeneen ya nga doon sàkk ci moom yëpp day jàppandi ci yow mu def ko. Kon nag man ni ma ko gisee mooy daara ci bopp moom daa amul ndey. Moom bu fekkee yëf yi daal moom Sénégal gii da nga naan kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kumba am ndey moom mooy njàngum français mi, njàngum nasaraan mi rek man dama ciy jaar. Kumba amul ndey nag mooy daara alxuraan yi moom. Moom lu nit yëkkati moom da dóor ci boppam ne ko yaa def nangam. Waaw, ndax jamono bi xew-xew bii di am, Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi te mën a àtte, dajale na ko lu yéeme. Koo xam ne day jàng français ngëpp ab kurfañ dóor ko ka muy jàngal. Ah waaye sëñ bi bañ ba kooku kalaame ko. Loolu sëñ bi gisagoon nañ ko ci daara yi.
Xam ne keroog àtte ba moom la tombé.
Àtte ba loolu moom la tombé loon.
Gone yi fa nekkoon di jàng ñooñu ko wax ba.
Waaw, léegi fi ne loolu xam nga loolu xam nga amagul ci daara yi moom. Amagul ci daara yi. Te ñun waa daara fi ne loolu la ñu bañ. Foofu la ñu bañ gone gi àgg fi ne. Moo tax fi ne
jël loxoom di dóor ñu koy jàngal.
Waaw, ndax ñun waa daara ki ñu defar ba noppi ci moom, bu mu gisee ab sëriñam daf koy bëgg a far wan ngir bëgg ko. Bu demee ba xam li mu bëggoon ci moom, jamono bi mu jàng alxuraan mën na ko bañ a xam, waaye bu demee ba ci kanam ba xam li mu bëggoon ci moom, bu saa bu ko gisee daf koy bëgg a far wan ngir cofeel gu muy am ci moom, xam ne que lii mu def ci moom lu ko ay waajuram jur jur, luñ ko fonk fonk defoon ko ci ñoom ni mu ko defee tëlee woon nañ ko ndax xol.
Waxuñuy jàngale, waaye dañoo wax ne gone yi ñuy jéng daal ak gone yi ñuy bàyyi ñu yelaan, ñoom daa mel ne loolu la ñu.
Waa xam nga nit ki bu fekkee ne da ngaa tëj kuy jàngale alxuraan ngir jéng, yow fii ne alxuraan nga tëj, alxuraan ci boppam nga jàpp de. Fi ne ku fekkoon kenn mu jàngal alxuraan nga ne ko boo jéngee ñu tëj la, kooku boo ko jëlee yóbbu ndax fan yooyee dana jàngale. Léegi fi ne kon mënuñoo tëb tëb ne nañ nit ñi bàyyi jàngale alxuraan, waaye nit ki bu bëggee dara dafa am fu muy jaare ndànk-ndànk ba keroog muy àgg fi mu jëm. Fi ne ñoom luñ la tegal lu nekk rek fañ bëgg a dal di dëgg-dëgg, fañ bëgg a dem dëgg-dëgg waxaguñ la ko te àggaguñ fa. Moo tax kon yii ñuy def yëpp mënuñoo, te lii yàgg na fi, daara moom yàgg nañ ko xeex. Loolu moom bu ñu yaakaar ne day door, xanaa kay da dina ñi si nekk toujours nañuy séentu ne am na ñuy jàmmaarloo ak ñoom rek. Waaw, ndax boo xoolee ba fi colonialiste yi nekkee, am na ku mas a jug seen daje bu ñu masoon amal ñoom, am ku mas a jug ne leen li liggéey bi ngeen bëgg a liggéey pour am ko ci Sénégalais yi, li fi ak ñi ngi jàng téere bii, téere bi Yàlla bii di ko mokkal, mënu leen koo am ci ñoom. Lu ngeen jéem-jéem da ngeen ko tële. Léegi nag am benn waay bu jug ci ñoom, kenn ki bokk ab kaamil ci poqtaanam ngir doyadal ko, kenn ki jël ko sànni ko. Am ku jug ci ñoom ne leen loolu taxul, loolu teewul muy jàll, message bi jàll ci ñoom de. Ndax am na ñoo xam ne fi ne mi ngi seen dënn yi, fi ne bu ngeen xottee lii wala ngeen taal ko du tee ñu bindaat ko. Daan ne leen xam nga ni ngeen def, da ngeen di fexe daal bañ bàyyi koo jàng di ko mokkal. Te fi ne nit ki nag fi ne gone gi léeg-léeg mu toll foo xam ne nii fi ne faaw nga xawal ko ngir jéng ko muy jàng. Te jéng moom suñ bi koo gis fii def nañ ko, koo xam ne nii yaa ngi koy dégg rek Ñu si baree bari jaar nañ ci jéng lu raw jéng. Rawatina tànneef yi ngay dégg yëpp jaar nañ ci jéng ak yalwaani. Gone ni ko mel na mag doon wax El Hadj Abdou, nee na taal ci làmp, taal ci taalukaay jàng yi mat. Nee na leer gi ci bàyyi ko ak alliwo yi ñu bind ci daa yemut ak pilim yi gaa yi binde, yemut ak éclat, maanaam làmp yi ñuy jànge nii. Kon naka jekk ñoom cosaan yi ña ngi ko doon garder di ko téye. Léegi nag ñun bu ñëwee ba suñ jamono ñu yaakaar ne dañoo yox yoxi, ñun bu ñu weesoon, bu ñu woote woon xare ba dara tey du ñu tax a daw. Kon liñ nekk daal nañ xam ne fi ne bu ñu dégg bu ñu déggut gëm nañ ko, te bu ñu si rayee ñeneen ñu ñu ëpp fuufu danañ jundaat, danañ judduwaat di gëm liñ gëmoon ni di continuer di kon nag jéng daal boo gisul ci daara ji ñu def ko fi rek dañoo gisagut gone gu ko aajowoo, waaye gone gu ci àggoon ci war koo def itam danañ ko ko def.
Macha allah, barakallahu fii, macha allah, jërëjëf sëñ Moustapha, ni mu ko waxee kon leer na. Mu nekk loo xam ne yi nga xam ne moo xew ci jamono daara ji, dégg nga leen wax taxawaay bi nga xam ne moom la ci am mooy lan, gone gu të rek la ñuy téye. Macha allah, ndeysaan fan yi rek sama benn wayjur boo xam ne maa nga fële ca New York, damaa yónnee message ak benn vidéo di ma wax na ma gis nga ñiy wax nii yëpp dañoo bëgg a nam tënk suñu xel yi ba duñ mën a am xam-xam ëllëg, wëlbatiku ñoom seeni doom yilifaat ñu. Loolu boog daana ma fi may waxee yow Amérique gi ma ñu nekk, daana ma am na fi ñoo xam ne ay numéro lañ joxe ci biir dëkk bi, képp koo xam ne da nga am doom nga koy digal mu defal, nga koy tere mu bañ, da ngay woote ca numéro yooyu, te ñoom bu ñëwee jël si xale bi danañ ko yóbbu ci benn kër goo xam ne masala mën nañ ko, ni ma ko mën a leeree, daara la. Bu ñu la fa yóbbu danañ leen yar, bu aajo woon ñu seene leen dañ leen di seene, bu aajo woon ñu doon duma dañ leen di duma, ba keroog ba ñu yëg ne xale bi mën naa jubóog ay waajuram. Comme que ñoom ñooy def loolu ngir yar seen xale, astamaan ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne lislaam la ñu dund, bëgg gone gi ñu nàmpatal ko mu nekk gone yu jub, loolu moom kon mënut a ñàkk. Daana ma yalaan moomu ñuy wax tamit naan Sénégal Sénégal, naan ma fii may waxee yow maa ngi nii ci ab banque, ab maire ngi nii taxaw boo xam ne am na 40 at ak nangam, mi ngi nii day tax day yalwaan, ku génn ma yalwaan. Te ñaareel ba tamit gone yi ñuy wax tëdd ci mbedd mi fii, boo gënee guddi gi ñiy tëdd ci mbedd mi kenn xam nuñ toll, dafa baree baree bare. Waaye nag ñoom li ñu yaree seeni nit mooy lan, dañuy fexe ba kenn amut sañ-sañu caméra ko yalwaan wala caméra ko tëdd ci mbedd mi naan da nga koy wane. Ñoom loolu lañu yaree. Kon ñu wane ne li Sénégal di dund ak li ñuy dund bari na réew yoo xam ne ñoo ngi koy def, waaye ñun li ñuy def moom dañ ci lislaam nañ ko jëmee ngir mën a yar xale yi ñuy nekk ci, ñu yaru ci, nàmpatal leen ci ñu màgg ci. Loolu rek moo tax ñu koy def. Képp koo xam dañu ko aaye nag leneen li ñu bëggal, waaye lu dul ne nañ yar suñu xale yi, nañ leen kii. Macha allah, si Moustapha, fi ñuy jeexee muy suñu kàddu mujj, ana ban programme ak daara ji moom la tëral li nga xam ne moom lay woowe waajur xale yëpp pour ñu jàpp ci ak ñi?
Laaj bu am solo boobu moom it xam naa ñi ngi dogal ngànt ñëpp ndax baat bu xaw a kii bi. Xam naa da ngeen a fekk léegi gone yi ñu bale bay door a noppi, te li may jëmee foofu rek tontu lii day duggaale ci biir loolu nga wax noonu, ndax bale yi ñu bale yëpp ak tame yi ñu doon tonnee, wax dëgg nag way jur gone yi ñoo ko jënd andi fi. Way jur gone yi ñooy def seenum ndaje ngir daara ji rek di ko fi indi ngir ñu setale si daara ji. Basang yi it am na si yoo xam ne wax dëgg ñoom ñoo ko jaayante indi ko fi. Kon way juru gone yi moom seetaanuñ daara ji. Wax dëgg bari na si ñoo xam ne sax seen taxawaay ci daara ji moom foo ko takk rek raw na ko ci pas-pas. Buñ ñoom ñooy def seen daje bopp yoo xam ne du ma ko fekke, Talxatu mi di fi jàngal du ko fekke, keneen du ko fekke. Ñooy daje seen bopp waxtaane la ñuy waxtaane, dajale la ñuy dajale téye ko seen biir. Buñ toogee ba yàgg ñu laaj ba xam ndax daara ji manqué na nangam, bu manqué nangam ñu def seen kem kàttan jënd ko, bu manqué wutu ñu téye ko ba kere ñu leen wax ne manqué na nangam. Kon nag ñoom wax dëgg yàlla ñi xanaa dañ leen di soññ rek ñu gën cee góorgóorlu, xam ne daal tàmbale yomb na waaye àggale léeg-léeg day xaw a jafe. Ñu fexe ba bañ a teggi seen laxasaay rek, te loolu daal xam naa lañ leen kii. Noo ngi leen di santaat bu baax nag mboolem Rafah TV yi ak ñi ñu àndal yëpp. Mourtada Fall ñu ngeen bàyyi ko, sëñ Bachirou Mbaye mi doon laaj léegi, mboolem caméraman yi ngeen àndal yëpp, ak sëñ Talxatu mi nga xam ne ñoo bokk nekk ci daara ji, di siyaarewaat bu baax sëriñ Amdi Bousso mi kilifa ak barab bi, ci taxawaayam bu rafet ci diine ji, ci taxawaayam bu rafet ci daara ji. Di ko ñaanal yàlla it dolli ko fee bàyyi te wéeral ko ci barkeb sëriñ bu mag bi, barkeb alquranul karim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Moustapha Bousso, yow tamit waa Rafah TV ñoo ngi lay nuyu baax te di la ziare, di jéggalu ci waxtu yi nga xam ne moom lañ jël, rawatina yaakaar naa fi ñu toll nii waxtu wàcc jot na. Xam naa gone yàkkamte nañu àgg kër gaak yooyu, bu dee ay Siise see ñooñu am nañ fi, xam naa yàkkamte ñoo àgg ba mosi, macha Allah. Waaye nag lépp nag liggéey bi ci daara ji alxuraan yi rek moo ko waral. Di leen sant bu baax a baax, mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kaddu Daara, te seen site bi Rafah TV. Te fi ñu ñëwoon fii ci suñu beneen émission, ñëw fii ci daaru Tanwir Sudur ci njiital si Moustapha Bousso mi nga xam ne moo fi nekk jamono ji, te daara ji mu nekk daara joo xam ne ju yàgg la, Serigne Omar Bousso sosoon ko. Ñëw fi, macha Allah, di sant ñëpp ñi nga xam ne di sant Sëñ Cheikh na ci caméra bi ak ci montage bi, ci liggéey bi rafet bi, ak mbokk yi nga xam ne yëpp ñooy jàpp ci liggéey bi, ku mel ne taal ak macha Allah, ba liggéey bi jag ba nit ñi mën ko seetaan. Incha Allah ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen émission Kaddu Daara ci seen site bi Rafah TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن ولا
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.